Ousmane Sonko, Madiambal Diagne daal dina ci woon def ay révélation, tudd jet privé bi mu jël, destination bi, wax ne tamit am na yenn ci ay bagages bu mu doon déménager, jëlee ko cité Kër Góor gi, donte ñenn ñi nee nañ camion la et consort rek. De ce fait, quoi qu'on puisse dire, dégg nga révélation yi, naka nga ko jàngatee, voyage bi nga xamante ne premier ministre def na ko laataa ñuy ñëw ci le cas de Diomaye, ci seen absence ñoom ñaar ñëpp?
Ah, xam nga voyage bi, Cheikh, sànq yaakaar naa gis naa Sénégal naan dafa dem justement pour li nga moo nekk mbirum aluminium ak fer ak genre yooyu noonu. Mu nekk benn mbir boo xam tàmbale woon na ko ci voyage bi demoon en septembre. Je saurais dire nag, xaw ma ba xam exactement noonu la demee, parce que Sénégal rek laa gis mu bind lu mel noonu. Mais quoi qu'on puisse dire, nañoo xam ne man mosuma gis boobu les premiers de voyage yi te defuñu ko ci communiqué conseil des ministres bi wala defuñu ko ci li nga xamante moo nekk seen page officielle yi. Et là aussi, man wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, jaaxal na ma. Bu ñu demee ba premier ministre de voyage, Madiambal Diagne moo ñu ko yëgal, ki ñu tuddee le fugitif bi nga xamante ne si nee nañ nekkul ci réew mi, moo gën a mën a moo gën a yëg gouvernement bi. Ñoom waa léegi ñoom ñii di xataraay di ko njëkkante di ko tontu, ñoom moom moo leen yëgal ni seen grand bi dafa tukki. Kon je pense que juru woon ñuy dal ci kawam ça. Et man ak lu mu fa mënti defee, je sais pas. Toute façon, gëm naa ne sénégalais amuñu dara loo nga xamante ni si ñu ngi koy xaar ci seen premier ministre bi. Parce que nag, Cheikh, quoi qu'on puisse dire mooy que ni depuis lors ñu ngi ko jox réew mi, yàgg na fee voyage yi, dem na fi Émirats arabes unis, am waxoon ni amoon na benn contrat ak DP World pour li nga xamante ni, Cheikh, moo nekkoon le port de Ndayane, 700 milliards waxoon nañu ko war a débloquer pour loolu noonu, pour ñu relancer le projet. Ba léegi ni France daal ko dem doxagul ci blocage bi, Sénégal la féete wala ci Arabes Unis la féete, kenn waxaguñ ci dara lu leer. Est-ce que loolu bokk na ci tamit lu tax mu dem aussi? Xaw ma ci lu ma leer. En tout cas, c'est des questions yoo nga xamante ni si dama koy laaj ci wàllu woowu. Mais en tout cas, ak loo mën a dégg, Cheikh, mooy que ni man en tant que citoyenne sénégalaise, man xaaruma ci li nga xamante ni si moo nekk voyage bi dara. Lu tax xaaruma ko ci mooy yàgg naa voyage du ñu wax ni dina am compte rendu, dina am li nga xam ne moo nekk des retombées économiques importants. Ba léegi nii gisaguñ fi dara loo nga xamante ni aj nam ngooñ lu mu fi teg wala boog lu mu fi jëlee andi ko, à part ay contrat yoo xam wala boog ay convention ratifié nañ ko ak yeneen dëkk yi, te yooyu fekkoon na Macky Sall ratifié na ko ak ñoom ba noppi. Léegi nag lu am ba des mooy que ni cette voyage là, nañ ko xaar ba mu ñibbisi ba xam bu dikkee lan la ñu indi, lan la teg suñu ay loxo, parce que tamit mën a fee nekk di voyage ak jet privé au moment où le peuple souffre, mënoo fee nekk di voyage ak jet privé au moment où Touba patauge sous les eaux, mënoo fee nekk di voyage ak jet privé au moment où ñu demandé 8 milliards de Bakel fu mu nekk, ngay voyager ak jet privé au moment où, Cheikh, ñi nekk ci wàllum santé bi nekk ci ay jafe-jafe, étudiants yi nekk ci ay jafe-jafe, secteur boo laal ndiggul mag la fépp ay metti, nga naan da ngay voyager ak jet privé à coût des millions wala des milliards. Cheikh, man dama gëm ne loolu ñàkk yërmande ak ñàkk yitte ci sa askan dépassé ko. Te man damaa gëm ni wax dëgg Yàlla ñëpp waroon a ñàkk yërmande ci Sénégal ba mu des Ousmane Sonko, parce que moom tamit amul lu ko Sénégal defalul. Man damaa gëm ni ñi nekk naan non, Ousmane Sénégal moo ko deseel parce que defal na lépp Sénégal.
Moom sax personnellement wax na ko.
Moom wax na ni Sénégal moo ko deseel parce que defal na lépp Sénégal. Mais nañ ñu wax, waa léegi ñun nañ ñu wax ñun bon Ousmane moom lan la def pour Sénégal, lan la tegal Sénégal, nañ ñu ko wax.
Nee na Birame Souleye nee na moo taal xel yi.
Ban xel la taal? Daa taal benn xel. Il a manipulé Sénégal, dugal ci seen xel manipulation, dugal ci seen xel ay, si le mot n'est pas trop, ay mensonges contre vérité, dugal ci seen xel, Cheikh, ay accusation, dugal ci seen, waaw, laver seen cerveau, ëlbati leen, tëggaat beneen façon Sénégal. Bu dee moom, bu dee moo wuññi xeli Cheikh, li mu def ci xelu Sénégalais yi dara baaxu ci. Parce que Cheikh, wax nga ko tey suba, maanaam li ma gën a métti, ah man lu ma gën a naqar ci loo nga xamante ni Pastef réussir na ko, mooy que ni fexe ne ba tàqalee ñaar ñu nga xamante ni si ñoo bokk nday ak baay. Ousmane Sonko moom moo la gënal, Ousmane Sonko moo gën sa nday ak sa baay. Loolu moom ñoom ñoo ko réussir pour def ko ci réew mi. Te damaa gëm ni bu dee loolu mooy réveil de conscience, Ayib Daffé moo ko wax. Wala Ousmane Sonko, bu dee loolu mooy réveil de conscience grand bi, wax dëgg Yàlla, dugal ko Sénégal ci ak tooxi doon ak catastrophe boo xamante ni si xamuñu fuñ koy waxee ci.
Ousmane Sonko.
Ci Pastef rek ngay gisee nit ku far ci ñoom, mais ñu nar laa dóor bal wala ñu nar laa jëm paaka parce que yow ne nga sa vie partagé wu sa vision wala sa avis partagé wu ko Ousmane Sonko. Loolu mooy réveil de conscience. Réveil de conscience mooy que ni yow nga nekk góor Yàlla, nekk seen kër, amoo fa benn njariñ, sa baay yor la féete ci beneen côté, nga ne ko Ousmane Sonko ma la gënal, te yow benn jom amoo ko, Da ngay xëy, dañ lay may loo jëndee reer.
Ñoom ñu ne kenn daanu loon wax ci économie, ci social.
Man économie.
Consort Sonko moo ko fi indi, le débat politique.
Ma ni même bu fi indee le débat politique, Cheikh, mënoon nañ ko waxee d'une autre manière boo nga xamante ne si beneen manière boo nga xamante ne, Cheikh, du semer la haine ci nit ñi.
Ça serait plus serein.
Gis nga le débat bi fi mu nekkoon, Cheikh, ñoom Diouf bi ñu fi nekk, ñoom Valdiodio, ñoom Lamine Gueye, ñoom Landing Savané, ñii ñoom Macky Sall bi fi nekk, consul Moustapha Niasse entre Djibo Leyti Ka. Cheikh, boobu la débat bi gënoon a riche, amoon na économie, amoon na finance publique yii nii mooy économie bi, amoon na éducation, amoon na industrie, Cheikh, amoon na diplomatie, amoon na géopolitique mondiale, amoon na géopolitique région sous régionale bi ñu doon def. Le débat était beaucoup plus riche. Français bu set wecc la gars yi doon làkk de haut niveau. Là c'était la grande école. Mais ñoom bi ñu dikkee ba tey, Cheikh, bu dee réveil Sénégal, bu dee réveil conscient lañ def, li ñu def mooy li ñu réveil mooy que ni la médiocrité, les débats de caniveau, la bassesse, les mensonges, la manipulation, le populisme, loolu ngeen réveillé ci nit ñi. Maanaam le côté le côté mauvais des Sénégalais, loolu la ñu yee, mais yeewuñu côté bu baax bi ci Sénégalais.
li doon nelaw ci
Nga naan ma doon réveillé des conscience, yéen kay gën a waroon bàyyi ñuy nelaw. Yéen digg ñu mën a bàyyi ñu prolonger dans ce coma profond bi ñu nekkoon, moo ñu gënoon foofu léegi ñu tegal. Parce que li ngeen tegal tax na jëkkër fa sa jabaram. Lii réveil de conscience la. Bul dem meeting ngay damay dem meeting Ousmane Sonko. Toog naan toog sa jëkkër naa man Ousmane Sonko dama ko bëgg sama biir xol, man Ousmane Sonko jaral na ma, jaral na ma, mais ko yow yaaye moom moo yee ne yow kër doo fanaan tey, demal ñibbi sa kër bàyyi la lay wax.
Na sëy.
Parce que Cheikh, ñoo nekk dëkk boo nga xamante ne boobu ñoom ñoo fi semé li nga mooy ñoom ñoo tax ba nit am oto, maanaam duñ la ko yéene. Li ñuy wax mooy que daf koo sàcc. Mais nga ànd ak Macky Sall wala nga xamante xaritam Macky Sall rek, ñu la noo diw mi sàcc, den ko xool fii suba mu yor oto, kii sàcc la. Tem sax boo xoolee ñu jiñ ñu la criminel nga. Ñoom ñoo ko def ci xelu sénégalais. Ay PV d'enquête yuy fuite ak nangam ak nangam, ci ñoom lañ ko xamee. Toog naan ay rapport ak nangam ak nangam, ci ñoom lañ ko xamee. Gis nga bu ñu xamee mandat de dépôt ba mu siiw, bu ñu FMI yabee, ñoom la. Bu ñu xamee procureur moo jàppe wala jàppewul, ñoom la. Cheikh, bu ñu xamee ba nit ñi toog naan instrumentalisation de la justice ak léegi li politique li, ñoom maanaam ñoom lépp lu nëbb woon, lépp loo xamante ni si tey moo nekkoon sacralité, lépp lu ñu doon nëbb nga ne moo nekkoon sutura, ñoom doon koo wuññi ni ko dang ci digg penc mi, indi fi ak een, indi fi ak jaxasoo, indi fi li nga xamante ni si moo nekk ak ruube. Dëkk bi toj mel ni tuq sa ba ñu saañ ba réer. Ñu toog naa ñu réveil des consciences. Ban réveil? Wax ma, Cheikh, lan moo nekk lu positif loo nga xamante ni si ñoom ba ñu dikkee ba tey, bu xuma ba ñu waxuma la au pouvoir, maanaam ñoom ba ñu dikkee sur le landerneau politique ba léegi, def nañ ko mu nekk loo xamante, Cheikh, da nga naan lii kat acte la boo nga xamante ni si, Cheikh, ñoom ban ko tegee ba tey moo tax réew mi àgg fii, wala moo tax changement bi am ci lii. Man bilaay ku ko gis rek, que soit mu nekk ñuy seetaan, que soit mu nekk yow, ku ko gis nee ma lii Pastef depuis leur arrivée ci leen moo nekk le landerneau politique sénégalais, ñoom ñoo fi changé lii. À part haine, raconter des contre-vérités, accuser les gens, jaawale ay hôpital, indi fi ay een ak yu kenn xamul, loolu lañ fi gis, ak xastante ak xas ay góor, diw amut diplôme, diw warta tekki, diw warta am kër parce que daf koo sàcc, diw raykatu nit la, moo rey ñi fi dee, moo def li, moo def li, appauvrir li nga xamante ni si moom moo xew. Jàpp na ni ku nekk ci réew mi, Cheikh, waratoo am alal, te ñoom ñoo fi indi. Tey jii, Cheikh, yow ruus ngaa sax am benn compte bancaire bu am 200 000 francs, parce que boo ko yoree tem seen type bu dee citoyen daa nga tem seen type dem yow la ba xam yow 200 000 yooyu nekk sa compte yi, yow yaa ko moom wala déet. Un leader bu suñu toog mooy la gis naa benn compte bu am 1000 milliards de francs CFA boobu ak léegi froid dallu xa deen ngeen topp ngeen ni kooku moo defar Sénégal. Wax leen ma lan la defar Sénégal. Sénégal a tout fait pour lui. Fi mu toll Sénégal moo ko def. Kon nag li des mooy que ni moom mu delloo njukkal Sénégal, fexe bu li mu diggante Sénégal ba def au lieu de faire du tourisme, di dem ak ñëw ak a baagante, di def du mannequinat. Ah oui.
Ok, sur le voyage ba tey, ah, est-ce que tey mu jël jet privé, lan moo ci danger bi, lan moo ci li nga xamante ne mooy li Sénégalais di ñawlu? Parce que moi je comprends pas. Bu fekkee dafa jël vol présidentiel, exemple, dañuy wax ne da koy diir mbagg. Est-ce que mandu tee du tax mu jël li ni mel? Est-ce que newut ne mandu moo ko tax a jël jet privé? Parce que chaque jour dañuy naan day xool gëtu président de la République.
Cheikh, day xool gëtu président, xoolu gëtu président, loolu sama yoon nekku ci. En tout cas, normalement buy voyager, loolu lépp état du Sénégal moo ko yoral. Cheikh, man dama gëm ni képp ki woote souveraineté, Te mu nekk ñoom ñu gëm ko, don de soi pour la patrie. Mënoon naa jël Air Sénégal bi voyage ji.
En tant que ministre.
Pourquoi pas?
Vol commercial.
Ah ouais. Loolu tax waru ko mën a jël? Ñu koy jël da leen a gën. Ay ministre yi Macky Sall jëluñu Air Sénégal voyage ba taay bu amul ne ma amul.
Ah, jaaxal na ma de.
Jëluñu Air Sénégal vol dem ba taay. Ñaata ministre ñoo nekk sous région bi, Cheikh, di voyage ak seen kii ak seen avion yi? Ñaata yoon? Si on parle de souveraineté, bu ñuy wax don de soi dëggantaan, man damaa gëm ne foofu la ko waroon a commencé di ko def. Mais yow defe ko jet privé nga dem. Léegi jet privé wax nga ko tey suba, ay société ñoo koy moom wala ay borom entreprise entre autres. Dañ la koo jox, dañ la koo abal, dañ la ko loué.
Ci ban Compromis?
À quel prix? Voilà, moo tax mu ne à quel prix. Xaw ma lan la, je pose la question. Xaw ma dañ la ko, bu la ko abalee sûrement dina am des intérêts, dina am des intérêts.
Bu ñu la ko loué, ñaata la?
Dañ la ko loué, xaw ma ñaata la ci, xaw ma ñaata la ñuy loué, doo ma dugal.
Non, dugalu.
Du ma avancer ay chiffres.
Je me demande moi.
Buñ la ko abalee, xaw ma. Léegi Cheikh, lii lépp am, à quel prix ci la ko amee? C'est la question que je me pose justement. Léegi nag li am ba des mooy que ni wax dëgg Yàlla, man ce voyage là bi muy def, xaw ma tourisme la, xaw ma mannequinat la, xaw ma lu mu ci doon, mais man amaluma benn solo. En tout cas, ce qui est important ci lu ñu bëgg ñun ñëpp mooy que ni mu fexee génne Sénégal ci jafe-jafe yi nga xamante ne ci la nekk. Crise bu ñu nekk doy na sëkk. Ngay dem di jël des millions wala des milliards di ko def ci jet privé au moment où le peuple souffre cher. Man damaa gëm ni laa bokkul ci li ñuy wooye patriotisme, bokkul ci li mu doon wax muy souverainisme, bokkul ci li nga xamante ni Cheikh moo nekk un vrai patriote. Gis nga Cheikh, ñu ci ëpp ci ñoom, ce sont pas des patriotes mais des faux patriotes. Ñu ci ëpp ci ñoom, j'ai dit. Tudduma kenn, dama ñu ci ëpp ci ñoom. Ce sont pas des patriotes mais des faux patriotes.
Des faux patriotes comme Ayib Daffé. Am na solo.
Ah, yaa ko wax.
Léegi de ce fait, si voyage bi ñu daaneel foofu, dafa am beneen gis-gis bu ci nit ñi am, mooy que ne le voyage n'a pas été officialisé, mooy benn. Deuxième bi, il a été fait sous quatrième sous-sol, maanaam avec tout son secret. Léegi de ce fait, ki nga xam ne dañ doon wax ne day wax ay révélation d'état, di wax secret d'entreprise et consort wala secret état, est-ce que newule daa tirer enseignement, jàpp ne état duñ wax lépp, sañ na voyager ci loo xam ne ump na Sénégalais?
Waaye yow, ñoom ils sont mal placés pour ne parler de secret d'état. Ñoom lépp lu doon nëbbu ñeen ko dàng ci penc bi, lu ñuy nëbbati? Yow, état bu Sénégal am lu ci nëbbati? Yéen ne ma état Sénégal lan lañ fi nëbb actuellement? Lii lan lañ fi nëbbati ci état bi? Amul dara luñ fi nëbb. Ñoom jël nañ, ils ont mis à nu la République du Sénégal. Ban toogee ni dafa am dette cachée, ban toogee ni Macky Sall dafa nax Sénégalais, je vais pas utiliser ce mot bi di ko teg ci Macky parce que tamit respecté naa ko de trop. Biñ toogee ni dañoo def manipulation sur les chiffres, biñ toogee ñu ni l'administration bi ñu accusé l'administration sénégalaise de faussaire, boobu lañ tëddoon Sénégal ni ko dung ci bëgg penc bi def ko yaramu neen. Man boobu laa pare woon ci ñoom, balaa xam ne ñii amuñu secret d'état, ci la xam ne ñii amuñu courage politique. Maanaam le courage politique bi ñuy wax, ñoom ñu amuñu ko, jege woon ko sax. Xamuñu sax la définition du courage politique.
Ok, am na solo. Le Quotidien dafa daal di samp ab laaj, jàpp ne un état wala un pays sans tête, maanaam mbir mi kenn new fi. Est-ce que tey bu dee ñoom ñaar amuñu compromis pour voyager actuellement, est-ce que ban degré de dangerosité bi fan la toll, l'absence du premier ministre et le président?
Te xam nga actuellement ñoom li grand waxtaan rek ku ñu bataleel. Xam naa ne am na ci koy wax naan boo demee dinaa wéet ku ñu bataleel, waaye ñoom moom xam naa ne Cheikh, yow wéet nga.
Ku ñuy bataleel.
Wéet nga yow wala wéetoo?
Wéet naa, namm naa leen de.
Namm nga leen. Am na ñu ma dégg ñu naan bu ko neexee na dem, dafa toog bu mu ñëwaat, mais ñibbisiwaat naka nga moom, xam nga moom mooy xoromu Sénégal.
Waaw, te Na ñib si tamit dañu dëggal ne liggéeykat la, buñ ko bàyyi mu dem dañuy xam ne amul.
moom bu demee dëkk bi du neex. Non, man moom bëgguma muy sori. Parce que li ma bëgg mooy que ni mu faire face à ses responsabilités. Man bëgguma nit kuy daw sa responsabilité. Parce que li mu dig dafa bari. Te nag Cheikh, booy diggee, wax dëgg Yàlla, da ngaa war am fay day doñ ni di toog faire en face, jàkkaarloog li nga xam moom nga dig Sénégal, jàkkaarloog jafe-jafe mu leen li mënoo ci dara, yaa ko digge woon. Maanaam boo ko defee yow nga xam ne cuune gi nga doon jiñ ne nekkut ñu, mais ci yow la nekk. Man loolu rek moo tax ma bëgg mu toog, mais du dara.
Assumé.
Waaw, mu assumer ses responsabilités. Jàkkaarloo ma nag ñu naan na toog ak bu mu ñëw ak naan nan ko directive ak ba léegi kenn directive. Baa leen ko mu toog ci réew mi, mu xëy di jaaxaloo jafe-jafe sénégalais, mu leer ko ni amu ci pexe, mënu cee def dara. Loolu rek Cheikh day na naqar. Maanaam diggee loo mënut. Loolu rek day na naqar. Loolu rek mën naa rey nit, Cheikh. Mën ngaa xëy xalaat ko ba farfaatu. Léegi ci voyage bi, président ak premier ministre ñoom ñaar génnandoo. Si je me trompe pas, Moom un jour moo fi waxoon ni moom ci jëmmam, moom moo fi waxoon ni baaxoo wuñu ci réew mu di gis le président. Voilà, moom moo ñu waxoon lii.
Ak premier ministre.
Noppil rek, noppil rek ba mu bës la.
Président ak premier ministre baaxoo ñu di di absenté woo en même temps.
Waaw, baax. Yow bul yàkkamtee wax, naa la teg. Moom moo ñu waxoon lii.
Président ak premier ministre baaxoo ñu di absenté woo en même temps ci territoire national.
Léegi lii.
Président ak premier ministre baaxoo ñu di absenté woo en même temps ci territoire national.
Léegi lii moo ñu ko. Léegi lan moo tax kon moom mu bàyyi ba président annoncé voyage am ni day voyage, moom mu génne day voyage? Lu waral loolu? Est-ce que, Cheikh, la crise n'est pas plus profonde que ça, comme ni ñu ko xalaatee woon? Est-ce que, Cheikh, ñi doon def ay médiation ngir seen diggante ñu jubboo bi baax, ñu jubboo, est-ce que jubboo bi am na?
Surtout.
Cheikh, est-ce que am nañ benn communication bu solide diggante ki nga xamante ni si moom moo nekk suñu président ak suñu premier ministre? Am na nag ñu ma dégg ñu naan président ak premier ministre réeroo wu ñu nangam nangam. Man jàpp naa ne lii moom bu réeroowul tamit seen communication demewut noonu.
Baaxut.
Parce que normalement, Cheikh, le président moom de moom annoncé woon na ko en conseil des ministres. Te yaakaar naa def nañ ko ci page officielle bu présidence. Damaa gën ni moom premier ministre, heure bu daan voyage, moom tamit dañ koy bind, ñëpp gis ko. Wala ñu annoncé en conseil des ministres. Léegi lan moo tax voyage bu PM kenn annoncé wu ko en conseil des ministres? C'est la question que je me pose. Lan moo waral loolu noonu? Léegi lan moo tax le premier mu xam ne dëggantaan moom leer na ko ne même bu dee fekk na ko mu nekk en congé, moom xam na ko ne moom du ne premier ministre du génne mu ne xamul ni président daa day voyage. Loolu ñu ma ko wax. Bu ko xamul, les membres de son cabinet, les membres du gouvernement ñi yor seen communication, ku ci nekk ñoom xam nga ni ku ci nekk am nga agenda. Te ku ne xam na agenda présidentiel bi ko xasee ba kale moom lii mooy xew, du ko changer. Kon man damaa gëm ni, Cheikh, am na ay failles de communication yu am seen biir. Wala boog moom ci boobu grand bi mu topp ba kanam di jaay fulla, di def lu ko neex xëy na. Mais wax dëgg Yàlla, mënumaa jàpp ne lii am na ñoom ñaar ñëpp, kii nekk président, kii nekk premier ministre, ñu àndandoo génnandoo, ñu naan yëguñu wala boog déggante wuñu ci li nga xamante ni si moo nekk ay protocole.
Man de bu ma doon Madiambal, bu ma doon Diomaye, dama koy wax Madiambal mu bind ko.
La logique voudrait que le premier ministre toog ba président ñëw mu doog a dem. Léegi lii, président moom bu fi nekkul, El Malick Ndiaye moo nekk deuxième personnalité de l'État.
Assuré.
Kii bu fi nekkul, premier ministre bu fi nekkul, Yacine Fall mooy gérer intérim bi.
Yacine Fall.
Léegi est-ce que ñoom ñooy gérer mi actuellement? Actuellement réew mi amul président, premier ministre. Actuellement réew maa ngi nii.
Deuxième bi, il pleure.
Deuxième bi mu ngay jooy. Yacine Fall taluñu problème justice doy na ko sa kër, am ay dossier mënu ci la bari. Justice bàyyi nii ñi naan am na rupture rek, amul rupture. Kon moom déjà moom taluñu. Waaw, léegi actuellement, Cheikh, si jamais tey dëkk bi, Yàlla tere, bu dara xewoon lu urgent, Fu ñu koy waxee ji?
Nan lay def?
Fan lañ jëm, Cheikh? Lu ñu def ni danger la, c'est pas sûr. Bu ngeen nit da ngay responsable. Mais nag comme wax dëgg Yàlla, Cheikh, dëkk bi daanaka boo xool da nga naan dafa bari ay immature. Doo comprendre. Y a beaucoup de gens dañoo immature vraiment. Mais waruñu laa dénk am réew, Cheikh, nga dem toog jàpp sa njàmbur, génn réew mi, yéen ñaar ñëpp ngeen gëndandoo. Doonte ni xëy na Sénégal mën nañ ko bañ a sentir noonu noonu, mais lii état moo baaxul di doxee nii. Un état ne se gère pas avec moo nekk avec des futilités. Un état ne se gère pas avec des émotions. Un état ne se gère pas avec des defante wala des dàngasante. Gis nga, il faut ku ci nekk ñoom, Cheikh, nga jël ses responsabilités, nga xam ne aw réew lañ te dénk ñu ab parti politique, dénk ñu leen ab daayira comme seen parti bi Pastef, ab dëkk lañ leen dénk la destinée de tout un peuple. Wax dëgg Yàlla, kon nag yaa xayti liggéey leen réew mi, ngeen génn ci li ngeen nekk. Mais toujours diw bi ñuy jool ñii ñu ngay voyager, ñi nekk dans l'émotion, ñu di xatraay de l'autre côté, mais kañ ngeen di liggéey? Ah, vraiment.
Question. Jërëjëf, am na Solo, am na solo, mbokk internet yi ñuy.
Doon nañu waa trop.